Xool ci sa borom. Donc, monsieur le juge, la balle est dans votre camp. Xam ngeen ni nag te ragal yàpp Yàlla la. Doomu aadama su la borom bi bindee ni tëkku la nga ragal, dangaa yàpp sa borom.
Connected.
Fii dee bi benn yoon la. Dem kaso signifie pas da nga war a yaafuus. Nit ku ne gëmal li ngay gëm. Xoqatal warul tax nit ki tiit. Ku tiit si xoqatal rek doo nit. Ku la xoqatal nga tiit, weddi nga sa borom. Te yaakaar naa ni nguur day bewloo doomu aadama. Nguur dafay bewloo doomu aadama. Bu dee rek dañuy waxtaan wax dëgg ca la. Yaakaar naa ni Sénégal gii ñu nekk, nguuru Sonko ak Jomaay mënoon nañu teg 5 ans duñu tëj nit kaso. Sonko ak Jomaay mënoon nañu toog 5 at duñu tëj nit kaso, parce que ñoom ñoo fi doon toog di naan ku sëqat ñu tëj la, ku wax ñu tëj la, ku ne àndook ñoom sax ñu tëj la. Ñu mel noonu bu ñu xeexee loolu ba askan wi ne ah kon fii ku xeex ñu tëj la, ku wax ñu tëj la, ku sëqat ñu tëj la, kon ñii baaxuñu, nañ leen fi jële. Ñu am dëkk de liberté, nit ki ne loo sentir wax nga wax ko ci respect. Mais tey jii Sénégal gee lu waay xam doy na, kenn ñemewut wax. Ku wax rek procureur toogal na fa ministre de la justice, ministre de la justice toogal fa premier ministre, premier ministre toogal fa boppam. Lan la nit la koo xamante ni mën naa jàppe ni c'est un rancune, sincèrement parler, ak respect bu mu leen jox nag samay followers, ak respect bu mu leen jox yéen samay followers. Ousmane Sonko ku ko xool air bu muy dégager xam ne du nitu jàmm. Yow mënoo nekk nitu ay jamonoy opposition, nga bëgg nekk continuer nekk nitu ay jamonoy pouvoir. À quand le travail? Wala Ousmane Sonko dafa fàtte ne que moom ba tey mu ngi au pouvoir. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème mu Ousmane Sonko? Tey yaakaar naa ni problème xeexam moo waroon nekk xeex ak mbënd bi, xeexam moo waroon nekk xeex ak xiifu doomu aadama yi, xeexam moo waroon nekk ndaw ñi amul emploi, xeexam moo waroon nekk insécurité bi nekk Sénégal. Mais xeexu Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, waruloon nekk ay journaliste ak ay chroniqueur. Fii na ku ne far fu ko neex, na ku ne far fu ko neex. Te gisaguma ñoom Badara Gadiaga ak yeneen sénégalais yi ñu tëj jamono ji ci kaso bi, lan lañ fi def lu waral ñu dem sax commissariat, waxuma la kaso. Gisuma ko. Amul ku fi taxaw saaga fa ndey, amul ku fa taxaw xëpp, amul ku fa taxaw woote en l'insurrection, amul. Nit ñi nag seen xalaat lañ yor. Yàlla sunu borom mënul jox nit ki kàddoom, jox ko làmmiñam, jox ko gémmiñam, defu ko muuma. Yow nga ne da nga leen di noppiloo, loolu mënut nekk. Sincèrement parler, fii ku noppi rek da nga yeb sa borom, parce que Yàlla moo la jox gémmiñ. Yàlla bu bëggoon nga noppi, muuma la lay def, muuma ngay toog naan um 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 um, ñu ne la noppil. Mais Yàlla daf la jox sa gémmiñ, sàqal la si nga mën a wax. Boo naree wax da ngay wax, liberté. Te Sénégal gee nag, encore une fois, ndeyu kenn moomu ko, bàyyu kenn moomu ko. Te ñii tey toog si pouvoir bi, yaakaar na ni pouvoir éternel la, ñu ngi nax seen bopp. 5 ans yàggul, parce que lu ñu doon gëmloo Sénégalais que dictature moo am Sénégal, tey vraie dictature bi mu ngi dox si diggante Sonko ak Diomaye. Kenn ñemewut wax. Xoolal benn commissaire Keita bañ koy tëj ci kaso bi. Lan lañ ko tëjee kaso? Commissaire Keita dafa toog ci plateau rek mu ne dégg naa Sonko ak Diomaye dañoo xuloo, dégg naa Sonko ak Diomaye dañoo xuloo, ñu yóbbu si commissaire Keita kaso. Benn commissaire boo xam ne dafa servir nation, jaar Bango, nekk police, dem ba nekk commissaire, liggéeyal pour Sénégal. Kooku taxaw rek ne dégg naa Sonko ak Diomaye dañoo jote, ñu woo ko yóbbu dig, daal di koy yóbbu police, daal di tëj. Loolu du état. Booy tëj nit day fekk nit ki def loo xamante ni ku dégg lii ne lii de musiba musiba la woon ci réew mi, kookoo jara tëj. Mooy ñi nga xamante ni daan nañu toog ne lakk leen station d'essence, ñooñu dañoo jara tëj. Ñi doon naan defar leen cocktail molotov, taal leen kër jàmbur, ñooñu dañoo jaroon a tëj.
Ñi doon naan dem leen ngeen rey diw, ñooñu dañoo jaroon a tëj. Ñii dem ne taal leen gërëb sàngam, ñooñu dañoo jaroon a tëj. Waaye nit ki joxe xalaatam ci réew mi ne réew mi doxul, ngeen ne kenn du ko fi waxee. Mais ku wax wax dëgg xam ne réew mi doxul, bougéwul meetar. Nga nekk doomu aadama buy wax dëgg te Yàlla rek ñor la, xam nga ni Sénégal gii mu ngi mel ni ginnaaw yowmal xiyam, doxul, bougéwul. Dëkk boo xamante ni woon sous-région bi, dëkk bi yëpp dañ leen togoon bët, sous-région bi naan ay Sénégal, ay Sénégal, Sénégal, Sénégal dem na, bàyyi na Afrique. Sénégal a ngi émerger. Dëkk boo xam ne mosuñu xam BRT, ñu andil ñu ko. Dëkk bu musta xam TER, ñu andil ñu ko. Dëkk bu musta am ay autopont, ñu andil ñu ko. Ñëpp di jóge bitim réew di ñëw di investir Sénégal. Sénégal nara alhamdulilahi rabbil alamin, ñëw yàq lépp, yàq lépp. Sénégalais tamit ñoo ko def. Sénégalais ñoo ko def parce que gis ay nit yoo xamante ni tekkiwuñu salaamaaleykum, wax ju bëri, mbelelelelel bu bëri, ngeen ñoo jox leen réew mi. Moo tax nag tàbbi ngeen ci guuta. Sénégal gee dara doxul, dara. Lenn na fa dox mooy Sonko këram ak Jomaay ak këram, ñoom moom dox la ne. À part loolu, keneen ku nekk Sénégal doone Sénégal yi ngi dox, amul. Tout va mal, tout Sénégal, lépp taxaw, lépp taxaw. Bu doon dañoo ne sax dëkk bi dafa am guerre, à la rigueur. Dëkk boo xamante ni am na courant, am na ndox, am na ay hôpitaux, am na ay école, am na armée, am na police, am na gendarmerie, am na ay investiture, am na tëli, am na goudron, am na aéroport, am na lépp. Yéen doxal leen, mënu leen doxal. Xam nga ni kenn du Sàll ngaari lam tooro buuru gede ba muy jël réew mi 2012, fu mu fekkee woon réew mi, réew mu lëndëm kurus, réew mu xasaw, réew mu tilim, réew mu dadd. Wis rek wis, dëkk bi la doon inondé wis. Président bi ba mu toogee, loolu la njëkk lijjanti, defar ay canalisation, xuy xamaj foo tourné grippe groupe électrogène. Mu ñëw lijjanti loolu it ba alhamdulilahi rabbil alamin, dëkk bi tarkala, kenn taaratul groupe électrogène. Ñu leen di ñëw di leen di jaay ay projet. Ba léegi nii mënuñu leen wax projet Pastef bi lii la. Projet bu 4000 cadre bind, mënuñu leen toog rek ne projet bi numéro 1 lii la. Chaque jour rek bu ñu génnee di communiquer, oui, c'est le projet, c'est le projet, c'est le projet. Projet bi wax nañ leen ko, mooy jàpp nit ñi yóbbu ci kaso bi. Loolu mooy projet bi. Amul beneen projet Sénégal. Projet Pastef amul. Yàlla sunu borom bëggul ñuy néewal doole doomu aadama. Te ku xool ñoom Badara Gadiaga yi, dañ leen néewal doole. Ñoom Badara Gadiaga yi, ku leen xool xam ni dañ leen néewal doole. Parce que lan? Ñoom ñoo yor seen police, ñoom ñoo yor seen gendarmerie, ñoo yor seen ay procureur. Ku ñu woo ministre de la justice, alors monsieur le procureur, il faut le convoquer, du tardé. Loolu moo tax Afrique du dem, Afrique du bouger. Parce que fii dëkk yi avancé yi amul procureur, benn ministre de la justice woo ko nekk kii lu mu wax arrangé wuñ, tëj leen ko. Loolu amu fi. Démocratie la. Gis nga tey Sénégal dañuy naan un peuple, un but, une foi. Dëkk yi avancé yi dañoo romb foofu. Dañuy ne liberté, liberté, égalité, ñëpp yem, ay fraternité. Exemple, liberté, ñëpp yem, amul patron, amul ministre, amul président. Liberté, liberté, ñëpp am seen liberté. Mais Sénégal gee kenn amu fa liberté, kenn, kenn, kenn amu fa liberté. Lii raam nag si ñag bi la jëm. Te nag encore une fois, benn Ousmane Sonko bu yaakaaree ni Sénégal bi daf koy appartenir, mu ngi nax boppam, sincèrement parler. Parce que doo dugg Google ba gis Ousmane Sonko, bindu turam rek ne ko lu mu liggéeyal Sénégal ba mu génne la ab fleur bu mu jëmbat Sénégal. Amut fleur. Ku ma weddi nag, andil. Nga tapé rek Google ne Ousmane Sonko lan la liggéeyal Sénégal, doo gis fleur bu mu fa jëmbat. Fleur yu jardin yi, fleur yi jar 500 francs, jëmbatu ko Sénégal. Du boulangerie bu mu fa ubbi, du quincaillerie bu mu fa ubbi, du jardin d'enfant bu mu fa ubbi, du école bu mu fa ubbi, du dàll bu mu fa jaay, du yére bu mu fa jaay, dara. Impôt domaine la doon liggéey, salaire am këram la ko doon yóbbu, tabax kër, takk si ay jabar, toppatoo ay doomam. Liggéeyalul dara Sénégal. Jamono jooju mu ngi xeex ay doomu sénégalais yi nga xam ne tey bu Sénégal taxawee ñooma benn si benn. Youssou Ndour dinaan damay xeex, ku nar a xeex ak ñun ma xeex ak yow. Looy xeex, Ousmane Sonko? Looy xeex? Xeex nga manipuler ba ay ndaw dee, ba ay nit yàq seeni ay liggéey. Sénégalais yi dof yi jël leen jox leen réew mi. Ngeen war a góorgóorlu ne leen li ngeen ñu jox réew mi, lii tax ñu leen doon laaj réew mi, résultat ngi ni. Mais dara.
Ba ngeen toogee ba léegi, tureel jëndagu leen ko, tureel bu 5000 francs ak saaku ciment bu 3000 jëndagu leen ko, ne ñu ngi sotti fii ndox pour ñu ngi waaj a taxawal dara, amagul. Te ba yowmal xiyaam du am, parce que mënu leen, mënu leen. Balaa 2552 bu ngeen toogoon Sénégal du ngeen def, parce que loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Nit ki mënoo toog jàngoo alxuraan nga bëgg nekk naan yaay imam bi. Fooy tare 1 2 3 4 5 6 7 8, loolu tariwul. Ku musta nekk président de association, ay nit taxaw naan président Sonko, sonal nit ñi, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu menacé la. Ane mu tey lii lan la def Sénégal? Koo xam ne fii la doon toog naan dossier yi ngi sama loxo, dossier yi ngi sama loxo depuis opposition, tey nga nekk premier ministre, bañ la njëkkee teg da nga ne alhamdulilah, lu ñu la doon nëbb tey yaa ngi ko téye. Ane mu ba léegi deful point de presse jàkkaarloog Pape Alé Niang woon Sénégalais ne dossier ngi nii. Yow te dëgg, Pape Alé Niang mooy directeur RTS, moo yore ngan di télé bi ci Sénégal. Sonko nee na yor ne dossier bi. Lu muy xaar Pape Alé Niang jàkkaarloog Sonko RTS en grand écran, ñu woon Sénégalais yi dossier yi Sonko yor? Kañ la ñu wane dossier bi? Gis naa keroog mu naan lu ngeen di xaar pour woo gars yi. Ban gaa lañ fii woo? Mais wane leen luy tax ñu woo gars yi, ñi ngeen jàpp ci kaso bi, wane leen lan moo tax ngeen jàpp leen. Da ngeen di jàpp nit ba pare di ëlbatiku di xooli lan lañ ko war a jàppe. Mooy comme kii Badara Gadiaga gii, lan ngeen ko jàppe? Badara Gadiaga, lan ngeen ko jàppe? Lan li mu wax? Benn Amadou Ba bu manqué de respect kilifaam soi-disant moo toog ci télé wax ko, moom mu répété si ko loolu ko wax. Léegi ngeen bëgg ko jàpp, bàyyi kii wax. Ban Sénégal lañ nekk? Ban Sénégal la ñu nekk? Après ñuy ëlbati ko naan way ay compte am, kii envoyé na 9 millions, kii. Yéen seen compte yi gisu leen cinquantaine de millions yi ngeen di envoyé, fu ngeen ko jëlee? Déglu leen lii, lii de moo andi coowu Sénégal. Lii déglu leen attentivement pour yéen ñi xamul lan moo tax ñu jàpp Badara Gadiaga. Ma tegal leen lii moo tax ñu jàpp ko, déglul.
En réalité prostituée nga. Kii da doon ñëw comme client, moo tax ñu jiiñ ko corruption de la jeunesse. Te loolu proxénète bi lañ koy jox, pas le client. Koo xam ne dañ ni ko yow en réalité prostituée.
Badara Gadiaga lan lañ ko jàppee? Loolu da laa leen bëgg tegal. Amadou Ba bu Pastef moo toog ci télé bi, ñëpp di ko seetaan, mu ne maanaam Ousmane Sonko luñ ko jàppee woon mooy maanaam dañ ko ne yow client nga, da nga doon dem si caga ji di jënd. Badara Gadiaga daani ko ne ah, yow li nga wax garaaw na de sëñ bi, maanaam Ousmane Sonko client la buy dem di jënd si caga ji pour dóor. Loolu de lañ ko jàppee. Mais ki ko wax ki nag, waa ana kilifa diine yi, ana kilifa aada yi, ana ñi nga xamante ni Sénégal moo leen ñor? Da ngeen di noppi si lii. Mais kii di Amadou Ba moo ubbi gémmiñam, moo wax. Dégluwaat leen bu baax, olof lay wax, déglu leen, déglu leen. Mu ne luñ jàppee Sonko client la, dem si Adji Sarr caga ji. Waa caga ji, ku dem si caga ji doo caga. Caga ji caga la. Yow mi dem si caga ji, yow luñ nar a tuddee caga nga. Caga ji moom ku dem ci fii Amadou Ba moo ko wax, du samay wax nag, déglu leen.
Dañ ni ko yow en réalité prostituée nga. Kii da doon ñëw comme client, moo tax ñu.
Dégg nga, maanaam dañoo ne en réalité yow prostituée nga, maanaam en réalité yow Adji Sarr caga nga. Ousmane Sonko nag da doon ñëw comme client. Waaye caga ji client am lan la? Caga la. Client caga caga la. Caga mooy laal caga. Caga mooy laal caga. Olof rek la ñuy làq nag. Caga mooy dem si caga. Waaw, déglu leen bu baax.
Dañ ni ko yow en réalité prostituée nga. Kii da doon ñëw comme client, moo tax ñu jiiñ ko corruption de la jeunesse. Te loolu proxénète bi lañ koy jox, pas le client. Koo xam ne da nga ko topp pour sodomie, viol avec arme, viol répétitif, nga mujjee ci corruption de la jeunesse en première instance.
Du gis nga ñii, ana seen xel? Yéen fal nañ leen ci nguur gi, mu waroon a toog ci télé bi ne sénégalais bi ginnaaw bi ngeen ñu falee atu yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, toog naa ci télé bi pour wax leen ni ka jël nañu 500 jeunes ñu ngi liggéey, alhamdulilahi rabbil alamin, wàññi nañu ceeb gi, alhamdulilahi rabbil alamin, police dolli nañ leen seeni matuwaay ak seeni jumtuwaay, alhamdulilahi rabbil alamin, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaye taxaw ci plateau bi di ñu naan lii la ñu tëjee woon Sonko, lee la ñu tëjee woon Sonko, di ñu andiwaat 2021, loo xam ne ay nit xeex nañ ko ba ñu atte ko ba mu passé, ba ñu naan voté nañu loi amnistie ki kenn xamut lan mooy ndeyu toog si ay plateau di andiwaat yeneen débat yoo xam ne daf ñuy tardel.
Sénégal daal jamono jii seen lépp mooy Sonko Adji Sarr, Sonko Adji Sarr balaa 2500. Loolu mooy projet bi. Mënuñu toog ci télé wax sénégalais que lii la ñu liggéey gum ci Sénégal ba yowmal xiyaam duñu liggéey, ba yowmal xiyaam duñu liggéey. Waaw, ma def nii rek, merci. Ba yowmal xiyaam duñu liggéey, di toog di naan Sonko moo sodomisé xaw ma lan ak lan. Yabeel bi kay, Amadou Ba yaa ko doore. Bu dee da ngeen jàpp ne dañoo yab Sonko, bu dee da ngeen jàpp ne dañoo yab Sonko, yéen a ko door.
Dañ ni ko yow en réalité prostituée nga, kii da doon ñëw comme client, moo tax ñu jiiñ ko corruption de la jeunesse. Te loolu proxénète bi lañ koy jox, pas le client. Koo xam ne da nga ko topp pour sodomie, viol avec arme, viol répétitif, nga mujjee ci corruption de la jeunesse en première instance. Tey ña ko doon jiiñ anañu? Yàlla ni ko dinaa la fay, man maa lay fayal, maa lay fayul ci jiiñ bu bon biñ la jiiñ. Nga yóbbu nit présidence, nga nekk primature, loolu nga foog du mbirum Yàlla. Nga toog fii naan daa yàqataan ak daa def li.
Émission bi mosuma ñëw attaqué kenn, dañu may attaqué ma répondre. Dama leen may nag parce que wax na ñaari yoon ma waroon waxaat, mais benn affaire rek laay préciser. Mooy Amadou Ba vient de confirmer que son leader était un client d'un prostitué.
Dégg ngeen lii da leen jàppee Badara Gadiaga. Amadou Ba ñëw na confirmer ne client am, patron am client la woon. Et Amadou Ba moo ko wax. Amadou Ba ne Sonko luñ ko toppee woon mooy yow client nga, client wu prostituée bi. Badara Gadiaga ne Amadou Ba lii nga wax loolu dafa jar tëj nit ñii. Ku ñu yeb ñii, kan la ñu yeb? Sénégal du réew, Sénégal moo dul réew. Déglu leen.
Vient de confirmer que son leader était un client d'un prostitué. Ça, c'est très grave. Waaw, loolu yaa ko wax léegi et c'est très grave. Waaw, donc bàyyi leen di ñëw ci plateau yi pour attaquer. Ñun dañuy ñëw pour def émission, def si émission bi waxtaanee xam-xam. Boo leen mënee waxtaanee xam-xam, ngeen waxtaane ko. Boo leen mënul waxtaanee xam-xam,
Da ngeen d'accord ni Ñu ngi leen di xoolal, monsieur le ministre.
Ci ban nattuwaay xam-xam?
Du dégg ngeen, xam-xam la ñuy waxtaane ci plateau bi. Amadou Ba bu Pastef jóge fale ñëw, andiwul xam-xam, di ñëw naan way ana ñi condamné woon Sonko, lan lañ ko condamné woon? Mooy yow da nga doon dem ci prostituée, yow maanaam client nga. Badara Gadiaga daa di ne Amadou Ba ñëw na confirmer Sénégalais yi que patron am client la woon, da doon dem ci caga ji. Waa loolu lu si jara jàpp? Loolu lan moo si jara jàpp? Débat télé la, débat télé. C'est parce que Badara Gadiaga, il dérange régime Ousmane Sonko ak Diomaye. Te déranger wul Diomaye nag, Sonko lay déranger, parce que Sonko lu ko gën a naqari si kaw suuf mooy Sonko laal nga Adji Sarr. Moom loolu moom fu mu ko déggee mu ngi noonu, te dina ko dégg nag par la force, par la force, ni A ni B dina ko dégg. Bu ko déggul si Badara Gadiaga, dina ko dégg si Kaliphone. Bu ko déggul si Kaliphone, dina ko dégg si xale yi. Xale yi dañuy aaya aaya ay Sonko mi moo laal Adji Sarr. Ba yomal xiyaam daf koy dégg, parce que yaa def li nga koy déggee. Tel du ay saaga, du ay leneen. Fii ragal yàpp Yàlla la. Ñoom moom loolu moom xam ngeen ko si Kaliphone moom. Ragal moom ci yàpp Yàlla la. Fii lu ñu fiy ragal? Sonko lu mu fi wax ci nguur bii romb, amul mbindeef bu ko mës a wax Sénégal, parce que dafa jàppoon ne ragal yàpp Yàlla la. Mu ànd see courage ak détermination, te wax na dëgg, ragal yàpp Yàlla la. Kon lu ngeen di ragal? Moo ko def parce que dañoo ne coronavirus, ministère de la Santé fay ay millions ba ci ay milliards pour def ay communiqué: restez chez vous, restez chez vous. Rajo yi ne restez chez vous, télé yi ne restez chez vous, internet bi ne restez chez vous, ay nit di sol ay t-shirt bind si restez chez vous. Jour couvre-feu, Sonko daal di jóge këram, fan la jëm? Sweet Beauté. Lu mu fa wuti joon? Nee na yaay day faju ji. Kan la fay fekk? Docteur en licencié, xaw ma en licencié de orthopédie, Adji Sarr mu sell mi. Xam nga yabeel mënul weesu loolu. Sonko dafa feebar, demul hôpital Dantec, Demul Principal, demul clinique des Madeleines, demul ci benn clinique bu nekk Dakar. Fan lay dem? Sweet Beauté. Sweet Beauté, gisoo Sweet Santé, Sweet Beauté. Sweet mooy capp-cappal, beauté rafet rafet. Ana foofu santé? Yow ku feebar lu muy wut si ay beauté ki capp-cappal? Yàlla dëgg la bëgg. Lii bu ngeen ko ñemewut wax, Yàlla da leen di duma ëllëg. Bu ngeen ragalee ku leen saaga, du ngeen wax. Ñun ragaluñu ko ñu saaga, ragaluñu ko ñu xoqatal, lijjantiwuñ loolu sax. Wax dëgg fa Yàlla, sincèrement parler, Yàlla dëgg la bëgg. Mënoon gis ne nen te doo ne nen a ngi nii. Naka la nit di feebaree, taalal boppam otom, dugal premier, dugal deuxième, dugal troisième, dugal quatrième, dugal cinquième, dem ba sa bërëb ba gaare otom arrière, fay, tëj, dugg ci biir pour faju? Boobu feebar moom du feebar. Yéen seen bopp xam ngeen ab bopp bu leen métti dong bu leen jàppoon, du ngeen mën a taal seen oto, bopp buy métti. Yéen seen bopp xam ngeen seen ndigg bu doon métti, di nga ne ay madame ne qu'est-ce qu'il y a? Ndigg li càng na, xaaral ñu xoolal la frotté. Madame mooy njëkk ñëw jàpp si frotté bi. Bu tanewul ñu ne xaar ñëw yenu ko yóbbu hôpital. Am nga chauffeur, am nga oto, am nga garde corps. Lu tere madame ne Mamadou wal garde corps bi na ñëw, ana chauffeur bi, nañu jël Sonko hôpital. Ñuy dugal ci oto bi, nga naan ay doucement, ay ñu yenu la yóbbu faji ji la. Mais déedéet, yow mii feebar, borom ndigg li, yow yaay taalal sa bopp oto, nga roof arrière, nga marche arrière, nga avance premier, romb ay doodaan, romb ay feu rouge, puis premier, deuxième, sa tànk yi di mouvement. Ñëpp xam ne rek yow boo tëddee tëdd si sa matelas naka su dul noonu sax, sa bopp bi sax doo mën a tourner, doo mën a tourner. Nga ne da nga amee ndigg, ñëpp xam nañ ne ndigg dafa ànd ak loxo. Nooy teewee direction? Kuy tee direction di def nii, ana fu ndiggam métti? Yéen ñii di ma seetaan, 2000 et quelques personnes, ma ni ku sa ndigg ma sa métti doo def nii. Booy def nii, sa jabar mooy ñëw ne la tournel, nga def nii. Fan nga dem? Sweet Beauté. Nga egg ba Sweet Beauté, gisoo ay nit yu sol ay blouse blanc. Lan nga fa gis? Ay Adji Sarr sol ay bikini, ay suufes. Nga dugg ci biir, gis jacuzzi yi, gis lampe yi, gis lal bi weex tàll bi. Loolu lu fa nit di fajoo? Man pour man, nit ku feebar lan nga war a gis? Ay gants, docteur bi taq fii seen yooyu ñuy taq. Ngay gis sax ay affaire médecine quand même. Mais Sweet Beauté boo fa demee, affaire de capp-cappal nga fay gis, ay capote yu ñu sànni ci wet bi, yooyu ngay gis. Ndeye Khady Ndiaye lu mu jàng ci kaw suuf ba mën a ubbi hôpital buy faj nit ku feebar? Ndeye Khady Ndiaye li mu ubbi comme ñiy ubbi foofu sa Sénégal rek, ubbi seeni bërëb, ngoon oto yi gaare, ngeen ñëw daanu daanu bi nga encaissé, après mu fay booy. Loolu kese la. Ndeye Khady Ndiaye loolu lay liggéey. Loolu am Sénégal. Ñu ne ay taximan la ñu jaar nañ ci taxi. Li am Sénégal xam nañ ko de. Bërëb yi bëri looloo fa am, ñoom Yoof ak ñoom Maris ak yu kenn xamul. Sénégal mu ngi fees dell ak Sweet Beauté. Yàlla dëgg la bëgg. Seen ministère des affaires étrangères bu demee yenn dëkk yi mënul làkk anglais, seen député mënuñu làkk français. Yéen lu ngeen mën? Amul kenn si yéen ku ñëwagum bitim réew signé contrat. Bassirou Diomaye Faye dem na Amérique ba ñëw ba wàcc avion bi, newul Sénégalais yi tey damay def point de presse. Amérique bañ fa demee signé nañu contrat, américain yi dinañu jàppale tant de dollars. Amul dara, andi wuñ ko fa. Kérosène la ñu yàq dem ñëw. Dara, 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 dara. Donc mu ngi noonu. Suba incha Allah rabbihi, Badara Gadiaga dana jóge ca commissariat bu mu nekk, di commissariat central bu Dakar. Ñu daal di koy yëgal ci auto pénitencier yi, mu daal di dem ci cave tribunal bu Dakar. Bu jógee ci cave tribunal bu Dakar, monsieur le juge dina ko woo. Bu ko woowee, daal di jàkkaarloog moom foofu. Monsieur le juge nag, bu dee day xool luy neex Ousmane Sonko, dina topp lu procureur wax. Procureur lu mu wax mooy nañ ko def mandat de dépôt. Procureur kan moo ko sant pour mu def mandat de dépôt? Kii nga xam ne mooy sunu waa ji Badara Gadiaga. Ani mu sax procureur, ministre de la justice moo ko sant na def mandat de dépôt Badara Gadiaga. Ministre de la justice ku ko sant nag du kenn ku dul xaritam Ousmane Sonko, parce que ñaata yoon la Ousmane Sonko génn fii naan ministre de la justice woo na ma, maa ko wax, moo ma wax. Donc nag fii ñu ko bëgg a yóbbu si boppam du dëgg du yoon ñu yóbbu ko foofu. Mooy lan? Instruction.
Lii yëpp si jaay doole la bokk nag, parce que mënoon nañ ko yóbbu flagrant délit, buñ koy juger juger ko, buñ koy jox sursis jox ko sursis, wala buñ koy tëj weer tëj ko weer. Mais boo gisee ñu yóbbu ko instruction, fu mu ne ni mën na tëdd si kaso bi 6 mois te kenn du ko juger. 6 weer Badara Gadiaga mën na ko tëdd si kaso bi, kenn du ko àtte. Dañ ko bëgg méttital, dañ ko bëgg wax noppil, dañoo bëgg tëj gémmiñam. Man gëj naa wax si politique, mais yu mel nii neexul ci xol, moo tax ma siy génn di wax, parce que ku noppi complice nga, ku noppi complice nga. Doomu aadama waroo seetaan ñuy néewal doole sa moroomu doomu aadama, rawati sa mbokk sénégalais. Badara Gadiaga xaw ma ko tey, xaw ma ko suba, nii laa koy gisee si télé bi, wax dëgg fa Yàlla. Mais liñ ko def jaay doole la, parce que mënuñu toog Amadou Ba bu Pastef toog ci plateau télé daal di fay wax waxam yu garaaw, moom Badara Gadiaga mu jaaraat si, ñu ne ko yow kaay nga tëdd, kee kaay ñu bàyyi la nga ñibbi. Kon lan moo taxoon ñu convoqué Amadou Ba police? Lu tax ñu convoqué ko? Lan moo tax ñu convoqué ko? Bañ ko convoqué, dañ ko waroon a jàppale bu dee dañuy jàpp kii, wala ñu bàyyi ko mu ñibbi, kii tamit ñu bàyyi ko mu ñibbi. Mais munoo ñëw nga déglu Amadou Ba ne ko ñibbil, Badara Gadiaga yow ñëwal toogal. Pour lan? Kumba am ndey, kumba amul ndey. Amadou Ba gënut Badara Gadiaga ndey si Sénégal ba tax moom mu ñibbi këram, kii des. Réew mi réewu ñëpp la. Ndeyu kenn moomul Sénégal, bàyyu kenn moomul Sénégal. Carte d'identité Sénégal turu papa kenn nekku si, turu pour tous les Sénégalais moo si nekk. Yàlla dëgg la bëgg. Liñ ko def nag, il est temps sénégalais jóg wax, ku ne xoolee ko sa bopp. Jaay doole kii amul ak kenn problème. Neewuñu ko da doon financer ay terroristes, neewuñu dañoo fekk ci téléphone am ay audio mu doon wax ay booy taal leen dëkk bi. Taxawul ne je vous appelle, appel à l'insurrection, waxu ko. Kii taxawul saaga magistrat, taxawul saaga kenn. Yar la àndal Badara Gadiaga, yar. Mais ay waxam nag day déranger. Kan lay déranger? Ousmane Sonko. Parce que Badara Gadiaga ak Ousmane Sonko ay morom lañu. Badara Gadiaga bu magul Sonko, Sonko magul Badara Gadiaga. Benn génération bi lañu. Sonko nag bëggut kenn wax Sénégal, bëggut. Wax na ko keroog, nee na bu ko Yàlla defoon président, ñu bëri tey duñu wax. Pour quelle raison? Loolu mooy bu ko Yàlla defoon président, day jàpp nit ñi di rey. Te pourtant moom lii la doon wax, da doon xeex. Ah, lii la doon wax, da doon xeex. Lii la doon wax, da doon xeex. Mooy ku wax ñu tëj. Bu Ousmane Sonko demee ba tey di traité société civile bi ay rancune wala ay nit yoo xam ne tekkiwuñu dara, mais nag ñoo ñit ñoo ko def, ñoo yar seen kuy ba mu màgg mu mbëkk leen. Manqué na leen respect. Kon nag na ñëpp jóg, ku noppi complice nga. Na Ousmane Sonko xam ne Sénégal bi doon nuwu ko. Ay nit ñoo amoon yaakaar ci moom, si lu mu leen doon wax que bu ma jëlee réew mi dinaa changer seen dundin. Nit ñi nag gëm ko, parce que nit ñi yaakaar rek la ñu am nag. Yaakaar kese, yaakaar kese la nit ñi am. Nit ñi jàppoon ne dañoo sonn, ñu ñëw nax leen ci ay projet yu mësul am. Nit ñi gëm projet boobu, rey si seen bopp, ñii seeni loxo dagg, ñii seeni tànk dagg, ñii ñàkk seen marchandise, ñii ñàkk seen alal, ñii ñàkk seen bakkan. Projet boo xamante ni ba yomal xiyaam du aboutir, parce que projet naxeel la. Ay 4000 cadres, ban cadre? Pastef bu amoon 4000 cadres, du ñu tànn kenn biis di ko jox poste. Pastef bu amoon cadre, du ñu tànn ay nit dof di leen jox ay poste. Pastef bu amoon cadre, duñ jël ay Dambo di leen jox ay poste. Pastef bu amoon ay cadre, duñ jël ay Maïmouna Bousso di leen jox ay poste cagay perte yooyu. Encore une fois, pour ngeen xamee ko noonu, Yàlla dëgg la bëgg. Sénégal commencé wut si Sonko te du jeexee si Sonko. Na ñëpp jóg def say wax, gars yi dégg, comme ñoom nuñ ko doon defee. Waaw, comme ñoom nuñ ko doon defee, di tànqal nit ñi si réseau yi, di saaga nit ñi si réseau yi. Na ko ñëpp jóg commencé ko, ñu xam ne nag ñoo ko lebale, ñu war leen ko fay. Bu doon liggéeyal nañu nit ñi sax, nit ñi ne kontaan nañu, gis nañ ne liggéey ngeen, ku ngeen tëj baax na. Mais liggéeyu leen depuis atu Yàlla, dara ci liggéey, dara, wax ju bëri, dara. Li ngeen diggee woon dara amu si dara, dara. Dinañ fi dindi caisse noire, dindiwu leen caisse noire. Dinañ dindi poste premier ministre, dindiwu leen poste premier ministre. Dinañu jaay avion présidentiel bi, jaayu leen avion. Dinañ wàññi train de vie de l'État, dara ngeen fi wàññiwut. Dinañu def appel à la candidature, musul am. Liñ leen digoon yëpp, kenn du taxaw ne lii la ñu digoon def nañ ci benn, amut dara lañ ci deful. Kon na nit ñi amaat seen fulla ak seen fayda, xam ne Sénégal bàyyi kenn moom ko. Te ñii nar a wax nag nañu wax.
Ku noppi nag complice nga. Donc loolu la ñu amoon pour wax. Incha Allahu rabbi, le combat continue.